Programme préféré vous est offert par Megawin.
Merci beaucoup Mao Cissé, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Équipe bi nekk à la régie yëpp, maa ngi bég ci ñoom bu baax. Bienvenue ci seen émission Fii la, fii la ci mbedd mi, fii la ci kër gi, fii la ci koñ bi, fii la ci gox bi, fii la ci yëpp rek. Ah, fii la lépp yi xewee, fii la ñëpp bëgg a jaar, fii la ñuy waxtaanee lépp li nga xam ne moom moo am ci réew mi. Te ngeen ma ko kaleel bu leen fekkee bruit bi sonal leen. Man bruit bi daf may sonal, ngeen tëj ko wala ngeen kale ko rek, ngeen dimbali ma ci. Maa ngi leen di kontaane bu baax, ami téléspectateurs, yéen ñi nekk biir réew, ah, yéen ñi nekk ci bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci kër yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci tool yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci seen bërëbu liggéeyukaay, ah, ci bureau yeeg au marché, partout rek, maa ngi leen di kontaane. Wax naa ne une heure de temps la ñu waxtaan ak yéen, ànd ak yéen ci li nga xam ni moom mooy Fii la, actualité réew mi, événement réew mi, lépp ñu waxtaane ko. Avant may dem ci li nga xam ni moom mooy émission bi commencé, j'espère que ñu nuyoo naa ba pare. Ñu Khadija Dafe, namoon naa la, fan nga nekkoon? Séri Sakho tarkalla, ñi ñëw waa BME, BME, maa ngi leen di kontaane. Nuyu ma Sakho, ñaareel xaritu jëkkëram, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. Maa ngi woon ci Lions yi fële ca Radisson ba nekk ca Diamniadio. Demoon naa seeti Lions yi parce que dañoo am benn partenariat bu bees, équipe nationale du Sénégal ak li nga xam ne moom mooy la marque Tecno. Donc dañu doon def benn signature de contrat, ma demoon fa hostel leen, ah, comme ni ñu koy waxee ci en anglais, ma demoon fa hostel leen. Donc mu nekk benn partenariat bu am solo. Ma gis fa ñoom Sadio, ah, ñoom Cheikhou Kouyaté. Sadio gis naa ko, kii ñu koy jox benn loo mu jël, Cheikhou Kouyaté ñu daal di koy jox benn loo mu jël ñaar. Waaw, naan aaw ak ñaareel. Cheikhou moo firi de, ñaari ku am ñaari soxna ba noppi firi, ci Cheikhou laa ko gisee. Jour nga am ñaari jabar ba pare firi ñaari jabar, ñu ne ko daan gis ci entraîneur kat mbaa benn agent de joueur, mais jour bu nekk en activité. Gis naa ñoom Abdou Diallo, kii yow imam feere taxaw naan salaamaaleykum, a ngi koy kontaane bu baax. Abdou Diallo, ciao, mon bonsoir, ça va mon ami, tout se passe bien. Gis naa Idi ak kan laa gis ak Formose, ah, gis naa booy bi, booy attaquant bi ki nekk fee ci Chelsea, attaquant bi Nicolas Jackson, ah, gis naa ko, Nicolas Jackson, Aliou Cissé, ah, gis naa Elisio, oh Elisio, je l'ai vu et puis je l'ai côtoyé, on s'est fait ami. Elisio, ma ne ko bon, j'aime bien Sadio, c'est mon ami de très longue date, mais je te préfère parce que tu joues à Marseille. Il était content parce que une star comme Abba mu tiim la naan la vraiment je te préfère. Xool Elisio loolu jug daal di may kottu. Xam nga après ay frustration am na fa sax parce que Sadio ngi xaw a siggi nii, ma ne ko no, calme-toi, calme-toi, tu es mon frère. Donc waxtaan ak ñoom quoi, équipe bi, parce que samay xarit lañ. Xam nga li gën a neex ci équipe bi mooy l'homme dafa mel da ngaa indi ay lekk. Bëgg naa lii ci émission bi de temps en temps nga indi ay njogonal. Donc xam nga li gën a neex ci équipe bi mooy li nga xam mooy affinité bi am sa diggante ak Sadio. Il a dit un mot, un mot clé. Abba mu wax ko président bi ne ko Abba il faut muy ñëw parce que bu match amee, Abba bu ñëwee day yëngal stade bi, daf ñuy galvaniser. Bu supporter yi dee nelaw, Abba daf leen ni Sadio soxoro, tu n'es pas méchant mon ami. Loolu ñu bari xam nañ ko, waxuñu ko. Ñi may àndal chaque jour ñooy ànd te musuñu ma ko wax. Dafa am loo xam ni man dafa ma yitteel, dafa am loo xam ni man dafa bokk ci li ma gën a neex parce que li ñu naan consommons local, même bu dul sax fii lañ ko defaree, ay doomi réew mi ñoom ñooy designers yi, ay doomi réew mi ñoo am initiative bi. C'est une marque boo xam ni moom la waa Teungueth FC di sol, moom la waa Casa Sport di sol. Marque bi mooy marque King. Booy bu ndaw bu dëkk ci réew mi moom moo ko defar, ñaari tali gii la dëkk, il s'appelle Sadikh, mooy defar marque bi nga xam ne mooy marque King. Gis nga maillot bi ma yor nii mooy maillot waa ñi nga xam ne mooy waa Teungueth FC. Donc championnat yi nekk waa Sénégal yëpp yëpp maa ngi leen di xaar comme ni mu demee woon daaw, mu demee waat noonu ren. Soxla naa maillot championnat yëpp yëpp, dimbali leen ma ngeen ma koy indil heure bii au cosaan. Heure bii képp ku yor sa maillot championnat indil ma ko au cosaan parce que dafa am lu ma daloon daaw, damay bañ ren mu may dal, parce que dafa am ñoo xam ne seen maillot fii lañ koy indi, ma mën ko téye nii, wane ko nii à la télé, ñëpp gis ko. Am na ñoo xam ne seen maillot dañ koy indi sama kër, su ma ko bàyyee sama kër du ñëwaat fii. Donc am na ñoo xam ne dañ naan Abba maillot kii yaa ko wane à la télé, suñu maillot ñun wane woo ko à la télé. Lii mooy maillot yi nga xam ni moom la waat Teungueth FC du jouer, bii extérieur, bii intérieur. Nañ dem Casa ba tey ak la marque King. King, le designer, il est jeune et c'est un Sénégalais, donc il faut l'appuyer. Maillot bi mooy maillot Ale Casa, bii mooy bu verte bi. Ñu dem ci bu weex bi. Alors la famille, comment vous allez? Les internautes, vous êtes où?
On démarre, on démarre ak les internautes. Bii mooy bu weex bi, intérieur, extérieur. Ay ci seen marque boo xam ni ñun ñoo ko moom, ah, doomi réew bee ko moom, doomi réew mi moom moo ko defar, malgré dañ koy yóbbu ba ci bitim réew daal ñu koy defar foofu indi ko. Mais ñu ngi ñaan Yàlla am ay entreprise, ñu ngi ñaan Yàlla am ay yeneen boutique yu nga xam ni dinañ ñu ko defaral fii ay maillot ba mën di ñu ko indil fii. Ayca, muy noonu, teel ma mbuus yi nga tegal ma ko foofu. Ami téléspectateur, ami internaute, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Fu ñu ne, fu ñu toll ci équipe nationale U17, tey dañ doon jouer. Image yi l'homme dama la ko fàtte jox, mais l'homme mënoon nga imaginer ni tey équipe nationale U17 bi ñoo joué, ñoo dóor 4-1. Nga xalaat ni benn boy boo xam ni mu ngi tudd Idrissa Gueye, il a marqué un triplé. L'homme nga préparé ma image yi, am na yoo xam ni man sama xel bi du yëpp maa ko war a wax, mais lu ma laajul l'homme du ko xalaat, xalaatul leen lu dul tey fa fu may dem tey. Waaw, may dem yëmbal ci famille bi tey moom wala yow l'homme yow may suñ jàmm, yaa ngi may dégg. Ay nañ dem ci sama xarit yi, xaaral ma nuyoon teg ñoom, saafoon teg ñoom. Donc tey am nañ invité bu spécial. Xam nga émission bi may def nii, c'est une émission boo xam ne on ne prépare pas, on vient, on le fait au feeling. Damay ñëw ci yoon bi, am benn boy bu ma woo ne ma: "Abba, foo nekk? Ndax yaa ngi sa kër?" Ma ne ko: "Non, non, nekkuma sama kër." Mu ne ma: "Foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi cosaan." Mu ne ma: "Lu am foofu?" Ma ne ko: "Émission laa fa am." Mu ne ma: "Naa fa jaar." Egsi na, mu ngi nee toog, nee na day jaar ci plateau bi. Tet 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 tet. Non, koo xam ni lu ko neex lay wax, lu ko neex la, il s'en fout, il se nomme tout simplement. Maa ngi ci ñëw léegi. Internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, na ku nekk wax fi nga toog di ñu seetaan. Wax naa ni fi ñu toll nii, ñii ñu ngi ci seen i kër, ñii ñu ngi ci seen ay bureau, ñii ñu ngi au marché, ñii ñu ngi seen oto, ñii ñu ngi ci mbedd mi, parce que fi ñu toll nii kenn amatul temps wu naan bu ma yeggee sama kër lay seetaan. Mën ngeen seetaan via seen portable bi nga xam ne moom ngeen yor, te xam ni fa fi ñu toll nii fu waay nekk rek mën nga ñu bàyyi xel. Christine nee na ma: "Est-ce que tu as reçu les colis de Fatim Traiteur, ah, qui est dans l'événementiel, qui fait des menus chaque jour au 77 667 07 07?" Adresse am moom Fatim sa traiteur ma nga nekk ca HLM Grand Yoff, derrière école Hyacinthe Thiandoum. Maanaam ku bëgg añ au menu, ceeb au menu, reer ak yëpp, da ngay woo Fatim Traiteur. Wala nga am événementiel, wala nga am yu xew, da ngay woo Fatim Traiteur. Tey moo ñu indil njogonal Fatim Traiteur. Christine, merci beaucoup, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax. Envoyé leen ma seen commentaire, ku ci nekk fooy seetaanee, fu ngeen nekk, ma mën leen nuyu. Kan mooy seetaan ci seen kër, kan mooy seetaan au marché, kuy seetaan nekk au Sénégal, kan moo fi nekkul, ku nekk fi nga xam mooy ci oto, ci taxi, ku may seetaan ak sa yooyu yëpp ñu wax ak kii. Envoyé leen rek yéen, envoyé leen ñu waxtaan. Ñii seetaan te bëgg ma nuyu leen, envoyé leen ma seen ay dédicace. Ah, ñu ñëpp ñu félicité waat équipe nationale U17 bi. Donc di kontaanaat encore une fois ci ñoom bu baax a baax a baax. Ña nga ca Coupe du monde ba, mais ñu ngi koy yëngal. Deux matchs, deux victoires, 2-1 ak 4-1. Foog naa ni loolu am na solo lool. Waaw, mu ngi noonu. Maa ngi jàkkaarloo ak yow, Ablaye Sow, mon ami de Thiès. Laye Sow, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax, sama waa ji. Maa ngi bég ci yow lu bare bare bari. Eva Jolie, ah, wax naa ñaan leen dédicace, bul sa xataat, ñaan leen dédicace, ñaan leen dédicace. Ah, ñoom Eva Jolie, ñoom ñëpp maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ma dem ci internet yi, nuyu leen par kenn kenn, waxtaan ak ñoom. On aura comme invité aujourd'hui Pawlish Mbaye, le plus indiscipliné du Sénégal. Pathé Bey, Pathé Bey, maa ngi lay kontaanee bu baax. Sëñ Saliou Thiam, maa ngi bég ci yow. Dior Diouf, ah, yow tamit yàlla na sa jàmm yàgg. Yacine Moustapha Diop Seck, Yacine, am nga ñaari tur, am ñaari sant, kenn du yow. Yacine Moustapha Diop Seck, Mami Fatou Secka, Amsi Ruel Tout, Aïssata Fali, macha Allah, nee na ma Aba, macha Allah, vraiment. Bazou Mbaye Abidjan, ñu ngi bëgg ci yow lu bare bari. Caat caat nee na Aba am from Gambia, maa ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax.
Ñu ngi waajal événement bu mag a mag U17 yi. Am na 10 joueurs yoo xam ni Génération Foot la ñu jógee. Y a un problème entre, je sais pas si c'est la Ligue Pro wala si c'est la fédération ak les clubs. Am na problème bu ci am. Dama xamul kan laay woo pour mu wax ma fan la problème bi nekk, parce que problème bi mooy club yi dañ leen wax ni club yi ñoom amatuñu droit, les clubs privés amatuñu droit jouer ci fi nga xam ni moom mooy ci seen ay stade, stade privé yi. Ñu ne ñaari équipe yu réew mi que bu ñuy jouer ci lañ ma wax, waa fédération dañ maa wax, club yi wax ma, ñu ne ñaari équipe yu réew mi su ñuy jouer dañ koy yóbbu ci stade boo xam ni réew mee ko moom. Man na xaw ma loolu ban genre politique la, lan moo tax ñu indi ko. Et le gars m'a expliqué encore ne ma stade privé bu fa histoire amee, maanaam nos hommes de sécurité, la police, la gendarmerie, amuñu droit di dugg ci biir stade bi. Te parfois stade yi dafay am xeex, comme dafa am lu ñuy lijjanti, nan ñuy may ñuy jouer stade yi, ñuy jouer les matchs ci stade yi nga xam ni waa kii bee ko moom, waa état bee ko moom, parce que foofu dinañ fa am droit am police, am gendarme, lu fa mën a xew dañuy xam ni état bi la. Mais waa Génération Foot ñoom dañ ni ñoom du ñu jouer ren. Waa Génération Foot ñoom ren dañ ni du ñu jouer. La moo tax du ñu jouer? Ñu ne ñoom parce que ànduñu ci li ñu leen wax. Xam nga ñoom wax seeni wax ba mu leer. Li comme dañ la invité, da ngay toog na le bañ ne la mën nga ñëw, nga ñëw, parce que fi ñu toll nii waaw.
Man nag Yàlla dafa def ne su ma yéegee doo wàccaat, xanaa ñu wàccatoo yéegandoo.
Non, mënuñu wàccandoo di yéegandoo.
Ah, man yéeg naa fa doo wàccaat.
Lich, man maay présenté émission bi.
Ñoo koy présenté ma ak yow.
Non, xaaral, xoolal.
Ñoo ko présenté.
Xoolal, xam nga en direct la. Ma ñaan clip, ñu may ma clip.
Yàlla def na. Waaw, nga dóor.
Ñu lijjanti suñu, non, pas dóor la.
Man moom doo wàccaat, na sa xel dal.
Ma ni ma ñaan clip, ñu may ma clip, ñu lijjanti suñu problème man ak yow.
Man Sérieusement, man doo wàccaat plateau bu yow, na sa xel dal, moom doo wàccaat moom.
Non, mais maa ngi doon joxe information.
Information bi ñëpp mën nañ cee, mën naa koo déglu, nga déglu ko, ñeneen déglu ko, mais man doo wàccaat moom, n'est pas de chance.
Dafa am benn temps boo xam ne moom nga war a yéeg ci plateau bi. Bu jotee dinaa la wax ni la heure bii la ñu war a jël suñu invité, parce que avant invité bi di yéeg dañuy dem une page de pub.
Aw ma temps ci yow. Dem leen pub ba xaar leen.
Non, mais Pawlish.
Plateau wàcce.
Non, mais plateau bi moom moo ko da ngay wàcce. bañ présenté la.
Ñoo ko bokk man ak yow, parce que yéen a ma invité, boo leen ma invité woon du ma ñëw, man yéen a ma invité.
Di kontaan bu baax a baax ci suñu partenaires yi nga xam ni ñun ñoom la ñuy àndal. Dafa bokk ci Orange, moom mi nga xam ni moo ñu indil application boobu nga xam ni application la bu xam ni dafa bees tàq. Donc Maxit, yaakaar naa ni ñëpp xam nañ ko. Donc amatul léegi Orange et moi wala Orange Money ci kanam ak kanam ba léegi benn application bi rek la ñuy wax, moo indi slogan bu bees bi: benn appli pour lépp, benn appli pour ñëpp. Donc pour ñëpp ñu xamandoo ko noonu, lépp a ngi ci biir. Ah, loo dem rek di nga ko fekk ci li nga xam mooy application boobu. Waaye ànd ak ñi nga xam ni ñoo dàq, ñoom ñoo dàq jaay meuble ci réew mi. Donc fi ñu toll nii, luy meuble authentique, luy meuble lu baax, boo demee foofu rek fa nga koy fekk. Am na ñu ñaaw nag. Maa ngi leen di kontaanee bu baax suñu ay partenaires di suñuy xarit waa Touba Ameublement, ñu ngi bëgg ci ñoom lu baree baree bari, di ñaan yàlla na seen jàmm yàgg. Di kontaanaat bu baax ci li nga xam ni moom mooy site bi nga xam ni mooy jaay lépp looy jaay, lépp looy jaay rek nga bëgg mu jar, fa ngay dugg ci boobu site nga xam ni moom mooy site dugal fii point com. Booy jaay, booy wane, booy def sa communication, lépp foofu nga koy dugal. Ci kanam ak kanam dinañ leen wan suñu partenaire ñu ànd ak ñoom. Waaye loolu bi nga xam ni moom mooy la gamme bi nga xam ni moo yëngal réew mi di Gloria, ki ñu ko indil mooy waa Cosmakeup. Di kontaan ci ñoom encore une fois bu baax a baax a baax. USA informatique ma nga nekk fi nga xam ni moom mooy ca PA, nga xam ni lépp loo xam bëgg nga ko ci wàllu ordinateur, ci wàllu ay kóol, xeeti baax baax ak yëfi électronique yooyu yëpp, boo demee foofu fekk fa authentique bi et lu ñu la jaay day am garantie, mu nekk lu am solo. Lich, maa ngi lay kontaane. Donc ça fait plaisir pour man ma am la sama plateau, parce que yaakaar naa lii lu raar la ci sama diggante ak yow.
C'est normal, damay kontaan rek ci ni ma xasee nii daw. Bu ma xam ne bu wax Am naa droit ne Dama laa bëgg a tontu, xam nga tontu mën naa laa tontu yow it.
Musuma la xas, dama ni am na ñu ñaaw. Waxuma la yow. Aca, aca.
Yàlla moom daa binte wutale.
Waaw.
Waaye ni yow sa wax setut.
Waaw, loolu.
Yàllaa ngi lay dimbali nii.
Man damaa dër.
Yaa ngi sa wax setut.
Yow da ngaa dotom.
Sa wax setut.
Da ngaa dotom.
Waxal ABC.
Waxal Biltu Jeng. Pawlish, kaa ñu waxtaan. Xam nga tey boo indee yar, indi ay teggin rek ñu wax kay émission bi dina yegg de. Du ma la manque de respect. Émission bi dina yegg, dañuy waxtaan, ma lay laaj, yow ngay tontu, da ngay xam ne yow dañ laa invité.
Da ko man sama émission yooyu dama koy préparé. Parce que du gaaw.
Waaw.
Mën nañ ko appaat 5 at, parce que xam naa du gaaw.
Da ngay téye micro.
Da may bàyyi ma def li may wax, léppay leer.
Waaw.
Da may bàyyi ma dem ak ni ma neexee.
Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyonteeg ak suñu mbokk téléspectateurs.
Yow koy rob ma ko nuyoo, waaye xanaa ma nuyu Sénégalais rek, waaye yow du ma nuyu, dootuma la nuyu. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag ñi may seetaan. Xam naa ne ñëpp a ngi may seetaan moment bi, parce que foofu laa toll. Di nuyu ñi ma bëgg, parce que xam naa ne kenn bañoo moment bi, parce que Sénégalais doo bëgg a waxi dof. Maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy dof nag, képp ku may seetaan, jàppal ni dof nga tey, parce que dof yi aye kii ma invité mooy dof fu mag bi, waaw.
Donc yow Liss, tey dañuy wax ci
Damay wax Bàyyi ba nuyoo.
Sa vie.
Sama vie moom duma ko partagé ci mbedd bi. Li ma ci xam laa ciy wax. Da ngaa bëgg ma leeral sama vie, li ma ci xam laa ciy wax. Waaw, koo weer nga bëgg, waaye tey fii léppay leer.
Ñun dañuy waxtaan ak Pawlish.
Moo tax ma ne sama vie, li ma ci xam laa ciy wax.
Ayca, ayca.
Di nuyu Sénégalais yëpp nag, di jàkkaarloog Abba bii tey ji. Waaw, pare naa nag pour affronter.
Donc Liss, yow tey kan mooy Pawlish Mbaye?
Xale bu réew, attirant, mignon, ku ñàkkoon am, ku Yàlla may teraanga te ci waxi daf la ko amee, xew te duma xeewi, moo koy Pawlish.
Tey Ablaye Mbaye la ñii di wax, ñii naan Ablaye Mbaye Faye, ñii naan Ablaye Ba. Tey yow yaa ngi fi taxaw, tu mu ne lu teew ñu ne taal, leeral ñu yow yaay Ablaye nan.
Yow boo jàpp.
Yow la ñu invité.
Yow noo ma xamee?
Xam nga Pawlish, Ablaye Mbaye.
Jàppal Ablaye Mbaye.
Mais problème bi ci Ablaye Faye Mbaye Ablaye Faye Mbaye Ba, xam nga problème bi jaxasoo suñu bopp bi, parce que am na ay nit ñu may woo naan ma comme Pawlish yow moo may ànd tey lan mooy.
Àdduna moo demee noonu. Ànduma yow de.
Non, comme dañ xamante.
Xamaloo ma dara. Xamaloo ma dara de.
Yéen tamit waa internet yi tamit, yéen ci ngeen bokk, bu fekkee am nga loo xam ne.
Amuñu luñ posé, déedéet, amuñu lu ñuy laaj, ma yow la.
Te Te Pawlish di ñu wax Yow sa enfance, sa banlieue ba fi nga yegg si nii quoi, parce que bu ñu la gisee rek day fekk ñu lay laaj actualité ngay tontu, mais tey dañu bëgg waxtaan ak yow ci yow.
Mën ngaa laaj sama noonu. Mais yow xanaa li da nga ko préparé.
Non, mais sama xarit nga yow, bu ñu toogee ba dëgg naa nit ñi xam la, parce que nit ñi dañ la teg peut-être ku wax ku manqué, kuy wax ay waxi manquant, ku réew, mais intelligence bi moo ëpp loolu yëpp.
Dafa tëree barke seen nee naa sama xel gi Pikine ma bàyyi. Sama néegu maam, heure ma jaaxle dama ciy coppatu di dugal sama bopp. Kon xam nga damaa muus. Chaque fois ma nax Sénégalais nee damaa dof te defuma.
Dëgg la.
Ñi may seenaan, ñi may seetaan amaana ñoo dof. Ak ñi may diwlu, des fois ma romb nit mu kott ma jooy, ma reetaan.
Non, ñi lay seetaan sax mën nañu bañ a dof, mais ñi la teg dof.
Déedéet, ñi may seetaan ci presque ay dof lañ, parce que ñoom damay déglu. ñoom Kilifa yi ñëpp dof de, ba ngaa xool kilifa yi da ngaa man des fois ma romb kilifa bu kott ma jooy, ma xam ne kii ab dof la.
Ay kilifa ñu ngi ci télé bi di.
Aba man déjà, man samay wax déjà seetut kon ni ko waxee sànq.
Ras.
Ras, oui.
Ras, waaw.
Waaye mais lii bu la la.
Ras.
Xanaa dafa émission.
Maa ngi en direct kay, maa ngi am.
Waaw.
Pawlish laa invité nii.
Invité nga ku baax, Ablaye Faye.
Muy Ablaye Faye la wax de, xam nga li may wax, xam nga li may wax.
Yow lii lépp sa xel la.
Non.
Yow bala nga maa invité, yow da nga ko préparé ba.
Mais Pawlish, nañ yeggali, nañ yeggali.
Laurent mu déedéet.
Sa enfance fi nga jaar. Acca, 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 mën nga tontu kon ñu avancé. Pawlish nag dañu am temps boo xam dañuy dem ay page de publicité, événement yi am ci réew mi.
Lépp mën naa koo xaar. Événement bi, événement mën naa koo xaar. Te man ak yow la.
Acca.
Yow loo wax sama enfant nga wax.
Acca, acca.
Man damay fàtte sax li nga may laaj des fois.
Ci sa enfance.
Parce que li nga may laaj daa bari trop.
Waaw.
May laaj étape par étape ba xam li ma lay tontu. Parce que bu ma jaxase.
Sa enfance.
Sama enfance, c'est-à-dire ci sonn wala ci am ba ma commencé am.
Yow xool Papa Keba Seck moo woote.
Moo la woote moom it.
Ah mais dafa woote rek, xam naa dafa bëgg participer ci ba Pawlish.
Ñoom ñu la ñuy wax.
Réew mi la bëgg. Bu ñu la invité faw ñëpp woote.
Bëgguñu ma de. Dañ maa bëgg a toroxal, bëgguñu ma de.
Papa Keba Non, kenn bëgg la toroxal Papa Keba. Donc yow Pawlish, te man bu doon sama sago, chaque mois boo amee jot, boo xawee féex, chaque mois, xaaral, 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 xam naa dina ma war, chaque mois boo amee jot nga jaar fi ñu waxtaan, parce que yow da ngay intéressant, nit ñi la soxla. Ay ci sa enfance.
Ndeysaan aba, yaa ngi may dugal tey, da nga maa peet ba jàpp ba. Te doon koy fas sa kanam sama enfance nag. Ba ma ñàkkee nga bëgg a xam wala ba ma commencé am?
Non, bi nga commencé am Sa enfance.
Wala sama enfance. Damaa sonnoon nag.
Waaw.
Période bi su mosaana taw bu mosaana am damay tiit. Parce que sama néeg bi dafa ñaawoon trop. Bu xiinoon, fuy mbuus wala fuy pot, dama koy de wuti poto tamaate yi, poto café yi, poto peinture yi, poto kol yi. Fu naa def sama néeg, parce que sama néeg da doon seen seen bu méttee métti. Sama néeg moo rawoon paxu kaña, parce que chaque jour doon guus bu nawetee.
Moo rawoon.
Paxu kaña.
Paxu kaña.
Parce que doon guus dañu du respect nag.
Nga ni sa néeg moo rawoon paxu kaña.
Parce que
Yaa fi indi kon ay.
Non, mais parce que dafa la yow
waxu Non, yaa fi indi waxu kaña. Xam nga tey boo nee sa néeg moo rawoon paxu kaña, ñu indi fi ay waxu kaña, ma laaj la ndax foofu nga commencé fréquenter ay kaña, xam nga.
Moo rawoon paxu kaña. Aba, man damaa sonnoon trop.
Nee na néegam moo rawoon ay paxu kaña.
Parce que man damaa sonnoon. Man daa moon julli. Julli, c'est-à-dire mooy julli korité, parce que daa moon am ay yére. Julli tabax ci tamit pareil, daa moon ko julli. Moo tax yàqatuma tabax ci jot, yàqatuma korité jot, parce que daa moon am ay yére.
Ndeysaan, ndeysaan.
Man tey sunu koñ bu doon dem ay colonie vacances, di yóbbu seen xarit colonie vacances, sama colonie vacances syndicat la woon. Xamoon nga colonie vacances?
Xam naa colonie Waaw, ñu yóbbu leen ñu passé ay vacances, def ay
Ñu doon yóbbu fii sa papa yi. Ñu passé Man sama vacances yëpp syndicat la woon.
Ndeysaan.
En plus Auchan, nga baal ma, boobu Select moom mosuma dugg Select. Select ci ay petit soow laa ko jàppee woon. Su ma saan jënd ak Select damay jàpp ne dugg naa Select. Fii laa njëkkee lekk yaawur, Auchan bi nekk Yoff, barke salaatu fatiha, potu yaawur yi, parce que dama na ko rêvé, heure boo ko gisee ci mbali laa ko gisee.
Non, yow da ngay nekk ni di kaf wala da nga nekk sa diggante?
Man xam nga ni man sama vie laay nettali Sénégalais moo tax ba tey ma xew. Po caag nii po yaawur yi ci ay mbalit laa na ko gisee pour xam ko rek, mais daa mosuma koo lekk. Fii laa ko lekkee, Yoff laa lekkee. Moo tax jour ba duggee Auchan di ko jënd, vidéo bu rëy laa ci def.
Ndeysaan.
Nga xam ne kon man ñàkkoon naa. Léegi nag maa ngi sant Yàlla abba, léegi maa ngi sangu piscine, parce que man piscine dama na ko gis ci télé yi rek. Maa ngi sangu piscine normal, maa ngi am ay gel. Léegi Yàlla dimbali ne amatuma gel parce que am naa jabar.
Amatoo gel?
Déedéet, si soxna laa, si soxna laa nekkee.
Dinañ ñëw ci sa diggante yow ak sa soxna.
Loolu sama vie, loolu sama vie la, loolu seen nekk ci, non, non, non.
Convaincre ko ba mu accepter la, yooyu yëpp dinañ ko waxtaan.
Waaw, parce que ni la mami nangulee rek noonu la ma nangulee. Parce que àdduna la.
Ok, mën nañu yeggale ah.
Allez, vas-y, ni la mami nangulee noonu la ma nangulee rek.
Ok.
Mu ñun matuñu. Xanaa ñoom ñoo ñuy dimbali rek.
Ok, donc nga nekk ci loolu yëpp dinañ ci ñëw ci kanam. Man li ma la war a laaj yëpp.
Man li ma la war a tontu naa la ko tontu rek.
Yow léegi donc après nga bàyyeekoo fi nga xam moom mooy ci banlieue bi, di ñëw ci town bi. Tey bi nga ñëw town, lu la indi woon? Daa am benn objectif bu taxoon nga ñëw wala la moo taxoon nga ñëw?
Football moo ma fi indi woon. Damaa mënoon football trop.
Ba tey?
Non, léegi sax.
Sama xaw a diis.
Sama xel la dara dama ko talatul. Loo gis xel mu dal la, boo ko talatul doo ko mën a def. Nekkatu sax sama bopp déjà. Parce que li may dafa gën a yomb, muy waxi dof, amul coono. Ma ñëw di football, ndayanteeg sama papa bu tudd Ndiaga Thiam, yal na ko Yàlla xaar àjjana. Su oyof ci kawam. Mu bëgg ma, jàpp ma, def ma doom. Yàlla def ñuy ma nekk ci këram di tëdd di yeew, tëdd di yeew, ba mu génn àddina. Ba mu génn àddina ci laa génn kër gi, parce que mënatuma toog di te moom gisuma ko ci, parce que bu ko bëggoon. Ma loué, Yàlla def ma xamante waaye mu yóbbu ma France. Mu metti. Yow sax sama France xam nga ci dara, parce que doon naa la woo pour bëgg a ñibbi si. Dama lay teel a prévenir rek.
Non, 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 ci kanam dinañ ci waxtaan, Pawlish.
Non,
dinañ waxtaanee lépp moom. Bu yow na sa xel dal, parce que damay bëgg ñuy yéeg en crescendo, ah, waxtaan nànk par nànk, étape par étape.
Ok, ma xamante ne waaye yóbbu ma France, mu metti.
Nga nekk France.
Ma nekk Italie.
Italie, Italie.
Ma nekk Italie. Di nuyu waa Italie, Abdou Thiam, sama père. Fa laa nekkoon ci kër gi. Nekk Italie di tëdd di daanu ba Yàlla ñibbisi ma nag, ma ñibbisi.
Yàlla indiwaat la.
Indiwaat ma nag, ma toog nag, ma ne man sama àdduna jeex na, parce que amatuma leneen lu war a def ci àdduna, amatuma leneen. Football bi bàyyi, perte naa ko.
Mënatoo voyage.
Mënatuma voyage parce que topp naa nit ñi ba ñibbisi.
Waaw waaw.
Yàlla def nag may xalaat ba way feeraay. Feeraay kese ba mu génne, yaa ko jaay 5000, 5000, du ma ko fàtte moom. Ma commencé way feeraay.
Maag yow ngi doon ànd.
Ñoo doon ànd.
Boobu léegi lañu àndatul.
Déedéet, suñu ànd sax boobu kenn xamul woon borom sa vie, xamoo sa vie, xamoo sa vie, kenn xamatul sa vie. Kon noonu ànd nii rek, ànd mbedd loolu gisante. Fréquenté wu ma la fréquenté, dañuy daje ñu ànd karaabo rek, ku ne dem sa dem. Man xamuloo ma dara la mën a wax. Kon noonu ànd nii rek. Waaw.
Ok.
Noonu ànd rek nii.
Ok, après nga indi ferraille.
Ma indi feeraay. Ma gis réaction sénégalais, xam nga dafa bëri ñu manqué trop. Su ma rombee nit.
Te ñu ne nga téye micro bu baax parce que li ngay wax mu ne.
Ok, pas souci. Ma su ma rombee sénégalais yi, barki Seydina Muhammad, ñoo gën a gaaw a naq ci àddina. Sénégalais yi abba ñoo naïf nag déjà.
Dañu pas naïf mais dañ baax.
Non, baax, non, non, amul, am nañu baax, am nañu naïf, ñëpp du ñëpp a baax de. Ku ma romb nga ne ma sa voix neex, man dama naan xoole kii ab dof la, man sa voix nan la fi neexee? Nit ñi ne commencé ma Pawlish li nga way dafa neex, Pawlish da nga am talent. Ma ni xaaral ma jàpp fenn. Commencé ba ma éviter ma tëdd sama canapé di nelaw.
Te micro bu baax. Ah yee loolu ma yaakaar ni yow dañ lay interview ba nga sonn ba mënatoo nga tëdd
Déedéet, maa koy tay parce que damay wane sama réewande ak sama folie ak ni ma mel. Loolu laay wone parce que Sénégalais ñoo bëgg sama ñoo bëgg loolu la fet wane sama folie, sama réew. Des fois nga invité ma, man la laaj ma li ma bëgg te loolu nga may laaj.
Yow da ngay, yow yaa imposé nit ki.
Non, ñëpp laay, loolu laay, ñëpp loolu laay. Ku ñëw suñu ko dama laa laaj ma li ma bëgg te da ngay jënd courant 20 000, fay ma 100 000.
Kii ñi lay interview.
Ba tey jii courant 20 000 ngay jënd, fay ma 100 000 francs.
Pour interviewer la.
Par force la, parce que foofu laa toll.
Kii ñëw sa kër moo lay jëndal yow courant.
Léegi li ndaw sama premier single kenn mosu koo jaay, maa mos a jaay single 5000 5000, te yow mi yaa ko jaay.
Maa ko jaay ba mu jeex.
Waaw, kon xam nga ne kon interview boo ko doy itam danga may fay 100 000 francs jënd courant 20 000, parce que dama lay taale clim, boo jëndul courant dama la taale clim.
Mais Pawlish, fan la problème bi? Yow da nga xalaat ni nit ñi dañ laa bëgg ba amuñu ci yow benn sago, wala yow nit ñi dañ leen a napp ñu ragal la?
Bëgg ñu ma leen, dama leen a napp. Bëgg moom fii fu ñu bëgg xewi la.
Mais parce que yow da ngaa réew ñu accepté la ko quoi.
C'est normal, parce que il faut ma réew ba ku ñàkkoon moo commencé am.
Mais foofu, mais ok, réewande ku ñàkkoon moo commencé am, mais fan la réewande gi commencé?
Sama réew di nga commencé sama Ki ma yar moom taxul ñu koy wax, parce que bu dee maama la yar, yow xam naa ne kon yar woo yow it.
Ku la yar? Non, waxuma ay maam.
Déedéet.
Damay laaj kan moo la yar.
ki la Sa yoon nekku ci ki ma yar.
Non, mais Pawlish, da nga ñëw fii pour ñu waxtaan. Bu ñu waxtaan nag Damay wax di la jox, ngay wax di ma jox.
Damay laaj ci respect. Ki la yar kon c'est-à-dire dafa Déedéet.
Kan? Non. Am nga ñun ñëpp ñu suñu maam yar.
Waaw.
Maam musul te yar kenn.
Waaw.
Maam day yàq.
Waaye kon Waaw.
Papa ak yaay mooy yar. Mais bu dee sa maama la yar, bul ne sama maama ma yar, da nga naan sama maama ma yàq. Ñu waxtaan ci kan mooy sa maam ba mu war laa yàq.
Sama maam sama vie la.
Waaw.
Sa yoon nekkul sama maam, tey da ngay taxaw walaay sama maam. Doo laaj sa maam dem parce que damay toog.
Pawlish nag da nga naqari invité nag.
Déedéet, parce que xam naa la yow.
Bu fekkee non, su fekkee.
Parce que ni nga may invité yow da nga may topp ba mu sës.
Non, mais Pawlish, boo invité
Laaj ma, da nga may laaj par respect Pawlish kon mooy waaye damaa réew ma ne nga ne kuy sa maam, c'est-à-dire kon sa maam dafa réew.
Déedéet, dama ni maam du yar, maam day yàq sa tam. Man sama maam daf maa yàq. Yow sa maam daf laa yàq.
Yow da ngaa foog da ngaa yar yow.
Waaw, man loolu laa wax.
Ah, yow ni ngay def yëpp yarul.
Loolu laa wax.
Kon moo nu yàq suñu maam.
Mais yow ni la yàqee moo gën a garaaw ni ma yàqee.
Yow nan la mën na la ma yàqee ma.
Sunu maam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Tey mën nañu waxtaan.
Bintu Dieng.
Waaw, ci sunu maam. Parce que yow dund nga ak moom, da nga ko gëmee, am nga lum la jaral, am na yu ma ci xam, lépp mënuñu ko wax ci télé lañ nekk. Donc am na loo xam du ma ko ci wax. Mais tey lan nga mën a wax ci sa maam tey?
Doo ma dimbali ngir jëmi Rasulullah ak ñi may sitaan ñu nga génne sama vie famille, ñu waxtaan man sama vie, bàyyi sama famille. Abba bi ngay offensé c'est trop, bàyyi sama vie famille nga wax ma, wax ma man laaj na man personnel. Bàyyi sama vie.
Ok, donc yow personnel.
Topp sama maam, sama yaay Ablaye Faye ak nga Nga commune ko Loolaas wala Ablaye, loolu lépp xam naa ko, mais Loolaas naa ko tontu après.
Maa ngi jégalu.
Moom na dem seeti papaam.
Maa ngi
Mi ngi syndicat di jaay uul.
Nañ dem
Te photographe mag la woon, papaay Laurent Diop.
Nañ dem xooli une page. Non.
Moo doon ñu photo.
Yow lañu invité Pawlish.
Moo doon ñu photo Alassane Djigo.
Yow lañu invité.
Mu jigi mu bàyyi photo di jaay syndicat uul ak dànk.
Pawlish. Non, xaar xaar xaar.
Papa dàq jaay uul Laurent Mali la doon jógee di ñëw fii.
Kaay waa Papa Louis ngi Amérique ah, pour mu leer, pour mu leer.
Alxuraan bu dee
Nañ dem xooli une page, nañ dem xooli une page de pub.
Juum nga de.
Ñëwaat. Non, nañ dem xooli. Il faut ñu organiser ko, il faut ñu organiser.
Ah, juum nga trop.
Il faut ñu organiser émission bi, il faut ñu organiser ko.
Papa Laurent Syndicat bi jaay dànk.
Léegi yow fi ñu toll nii, lan mooy Lan mooy sa ay projet yow fi ñu toll nii en tant que xaw ma artiste nga, xaw ma comédien nga, xaw ma nit ku réew nga?
Mu Alpha Koundou ñooy ànd. Ku réew.
Balaa may ñëw ci sa diggante ak Ouzin, balaa may ñëw ci sa diggante ak sa soxna, parce que ñu ngi gis ne changement bi yaa ngi am maturité, yaa ngi nekk mag.
Maa tey lu ma def changé ma de, changé amuma lu ma changé.
Mais peut nan nga def ba sa waa kër soxna ñu ma nan nga def, genre lan nga leen wan? Parce que du ci mbedd mi, lu li ngay wane ci mbedd mi moom nga wane. Dofoo dina jàpp la bi nga demee am nga leen loo fa imposé.
Damay leer rek sénégalais yi, te xam naa ne ay jullit ngeen te ay nit ngeen. Ki xool ci yow ba may la jabar.
Nañ dem xooli une page Nañ dem xooli Pub te ñëwaat léegi eggali.
Mën nañoo xool ci man. Ba may ma jabar.
Tey comme invité Pawlish Mbaye la ñu am. Xam naa ni émission bi mën ngeen a ñëwaat ci plateau bi bañ ko fee fekk.
La xoolee ba may la jabar. Mën nañ maa xoolee may la jabar.
Parce que buñ la invité, je pense que Da ngay dem ci li nga xam ni moom lañ lay laaj en tant que invité, mais doo ñëw di wax lu la neex, indi sa ay programme bopp di wax lu la neex.
Mën nañ maa xoolee fekk. Réponds question.
Man maa la invité, man maa lay laaj. Après soo ma invité man nga laaj ma.
Tontu ma.
Nañ dem xool une page de pub te ñëwaat léegi.
Yow fa laa lay invité.
Maxit, c'est ta nouvelle appli tout en un qui te permet de tout faire sur une seule et même application. Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger la super app Maxit. Benn app pour lépp, benn app pour ñépp.
Orange.
Maxit, la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dugal Fi, il y a tout. Dugal Fi, téléphonie, tablette et accessoires. Dugal Fi électroménager. Dugal Fi informatique. Dugal Fi beauté. Dugal Fi sport. Dugal Fi bébé. Dugal Fi jeux et consoles. Dugal Fi Service vous offre pour votre maison et entreprise, plombier, électricien, maçon. Pour vos travaux chez vous, pensez à nous.
Dugal fii supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn, ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw. Li ci gën a neex nag, Dugal fii dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune, où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dugal fii, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dugal fii Téléachat. Gaaw leen gaaw contactez Dugal fii au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dugal Fii, Dooglefi. Dugal Fii, y a tout.
Réew mi ku nekk da nga am fierté ci Touba Ameublement. Touba Ameublement vous vient en amélioration sur leurs produits toujours made in Sénégal, du jamais vu dans ce pays. Ñëw leen découvrir suñu nouveauté salon moderne yi nga xam ni dafa nekk en vogue ci àdduna bi yëpp. Ay salon en tissu, ay salon en velours de qualité, salon en cuir authentique, salon en cuir artificiel wala suñu salon assise ressort orthopédique, ay chambre à coucher. Nous sommes à la rue 3 angle Blaise Diagne, jano ak stade Iba Mar Diop, wala nga woon ci 77 555 64 78, 77 430 02 02, 78 430 59 59, 77 431 03 03. Touba Ameublement, nous vendons ce que nous fabriquons, nous fabriquons ce que nous vendons.
Tom Ford Tabaco. Monsieur Guèye moom parfum bi classe na di. Ba juumuñ ci cadeau bi.
Chérie, c'est la gamme Gloria.
Moo ma jaaxal di.
Mais copain, yow na dafa xam ni.
La gamme Gloria, ñàkk ko xam wóorul, moo fi ne.
USA Informatique, képp kuy étudiant, képp kuy jàng, da nga war a yor ordinateur. Moo tax USA Informatique daal di indi ay ordinateur yoo xam ni macha Allah, ñu ngi nekk fii ci Parcelles Assainies unité 11 190, su wetu église bi. Dañu nekk nag ci wàllu promotion ci ordinateur Dell, HP, Lenovo pour rentrée des classes bi ci ay njëg yoo xam ni amul fenn, en gros, demi gros ak détail. USA Informatique, 78 010 82 36, 78 010 82 36. USA Informatique, ngir étudiant yépp am ordinateur, ngir élèves yépp am ordinateur, ca USA Informatique Parcelles Assainies la.
Sànni su bare dal moytul ma àdduna, àdduna moo jaxasoo te bur Yàllay maye fii lépp loo fi am am ku la ëppale.
Prince Art présente les 30 ans de Alioune Mbaye Nder. Oui, Alioune Mbaye Nder, 30 ans de souvenirs, 30 ans de fàttaliku yu neex a neex a neex. Alioune Mbaye Nder ne damay delloo njukkal fans yi, ñu fàttaliku démb medley bi ngeen jot a dégg, un album de six titres ak ay nouveautés yu bees tàq ak la participation de plusieurs générations. Un album à écouter absolument. Waaye attention, Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group vous donnent rendez-vous le 2 décembre pour un dîner de gala exceptionnel au Pullman de Dakar. Réservé dès maintenant au 77 182 20 82 ou au 77 968 71 73. Nder Boy, yëngal nga jamono. L'album est disponible sur toutes les plateformes de téléchargement légal. Alioune Mbaye Nder, 30 ans déjà, une production de Prince Art.
Aduna waanagale kenn xamul fu muy mujje, moo tax ngay cëppi cëppi sama waay yamal waay.
Ayca, nu ñëw.
Di kontaan ci ñi nga xam ni ñoom ñooy suñu ay partenaires te ñu ànd ak ñoom ci émission bi nga xam ni moom mooy fii la Lich. Donc dañu dem fi ñu toll nii ci actualité bi quoi. Gis nañ fan yi la lutte, lamb ji mu ngi ñëwaat. Donc en tant que doom banlieue, tey nan nga gisee sa waa koñ fan yi, dimanche bee passé seen xol metti, dimanche bi passé waat seen xol metti, noo dundee loolu?
Ñaari dimanche yi, dimanche yi gën a métti sama àdduna, dimanche yi ci la bokk. Dimanche ma gën a tiis, munoo juddoo Pikine, yaroo Pikine, ñu jàpp Pikine di ko def nii. Li ma gën a métti nag ci làmb ji dimanche yi bële passé muy Ama Modou Lo. Li daan Ama leneen la ñàkk. Xam nga nit ki mënoo am supporter. Ama ñàkk staff ko daan.
Staff la amul.
Ñàkk staff ko daan Ama, ñàkk staff rek ko daan Ama. Du bëree ko daan, du doolee ko daan, du xel mu dala ko daan ak ñàkk staff. Su mu koy Ama, man su ma musaan, su ma ko gisee bi passé, damaa tudd Yàlla.
Mais la ma ñàkk staff, ki am Pape Sarr, am Paate, am Alaaji Mbay, am Paase, waaw, am ñoom Paate Balde, mooy loolu affaire yooyu nga ni kooku amul staff. Kon yow noo woowee staff yow?
Ama xoolal ñu ko xëpp gàllaaj yëpp daa bari. Équipe bépp ko xëpp gàllaaj. Des fois nga gis Ama xëpp nañ ko ba xëpp ko ci rek soow, xëpp nañ ko ba xëcc ko kaldu ci ngay bëri. Mais musuma xëpp nañ Ama ba xëpp ko ceebu kar yi, musuma gis su mel nii. Ama dañ koy xëpp gàllaaj, di ko xëpp gàllaaj, te kenn mën na koo xëpp lu koy taal, te xamul ki koy xëpp gàllaaj. Ñàkk staff bu ñu tawee ci loolu.
Mais yow lan moo tax ma seen avant lamb ji di ñëw nga naan Ama bu mu song?
Parce que Modou Lo rey nit rek la defoon, dama koo xam.
ak lu mën a xew bu mu song.
Rey nit rek la defoon ci làmb, te en plus moo gis naa ko nokk loolu, dama ko defi.
Foo ko gis?
Barki yonent bi naa ko ñuus.
Ok, dañu yeggali. Donc ñu ngi ci dimanche bi passé. Léegi dimanche bii, xam nga yow mi taxaw fi.
Offensé ci Modou Lo, dama ci offensé. Parce que dafa am lu ma métti trop.
Ok.
Munoo tëdd, munoo sëgg xale bu ndaw. Ama 97 la. Mineur la, xamul dara. Li ko daan tamit lenn ci la bokk. Loolu ñu topp ci noppi naan ko keleng-leng, topp topp ci nopp bi, di ko fëgg ci nopp bi. Mbër, mais mbër dafa laaj xel mu tranquille. Mbër, mais mbay tam mel ne mbay moom day reetaan.
Non kaay, non kaay, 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 non fi nga nekk am na solo.
Mais mbër nooy bëree yow? Boo ko image yaa ngi fii. Nga topp ci xale bu ndaw bi, topp ci noppi. Ama dafa ne da doon dem foofu il faut kaay topp ci noppi naan ko kelee. Ama jàpp na lamb ji folo parce que ni ko topp ci nopp bi, yow nga war a concentré topp sa nopp bi naan ko kelee. Ñu am na ko toppoo ci nopp bi daal, topp ci nopp bi naan ko leeng leeng keneen. Loolu mun naa daan Ama.
Ok, léegi nañ dem ci Eumeu Sène.
Ama li ko daan ñàkk supporter ak ñàkk ko lekkal ay saraxam moo daan Ama.
Ok Pawlish, bu ñu paree ci li nga xam mooy làmb ji, dañuy dugg ci showbiz bi.
Waaye ma topp ci Ama tuuti.
Ayca.
Da koo daan.
Ayca.
Li wax ci Ama daa gàtt lool, yow tamit dama koo may.
Ayca, ayca.
Li ko daan Ama làmbam 10 mata la taal. Ñëpp a ko lekk, dañoo dem ba lekk ko ba jënd ay serax, ay xar pour nit ñi gën a lekk. Eumeu Sène ñaari mata la taal. Benn bi xaajut, kenn lekkul ay saraxam, kon ñàkk na taxawu. Waa Pikine dañoo jàpp ñoom li ñuy def mooy ndam, te loolu ndam.
Lan mooy ndam?
Eumeu buy bëree, Eumeu fa njëkk a dugal roi des arènes Tyson.
Dëgg la, dëgg la.
Lamb bu mel ni lamb capital, ñu abandonné ko, ñoom ñëpp di ko seetaan. Dem bay ay jabar bi génn sarax di ko joxe, di woo nit ñi pour nit ñi lekk sarax yi ak li ma toogal añ ceeb bi kenn lekk ko. Loolu rek mën naa daan Eumeu. Ak yére boobu mu sol mën naa daan Eumeu de.
Lan si?
Yére boobu mu sol.
Loolu tam mën na ko.
Kon moo ko ñawal. Eumeu li ko daan ñaar la. Ñàkk ñi ko yuuxu ba mu dóoree kii ba mu tër ba mu kërëf.
Ay waaw, stade dafa waroon a riir
stade dafa waroon riir, mais ñàkk ko yuuxu. Eumeu ay magam moo ko yuuxu, ay rakki jabaram ak tontoom ak nijaayam ak maam góor ak seen kër gi mu jàkkaarloo ñu supporté moom, kenn ko supporté ak man mii.
Pawlish, nañ génn ci làmb ji, dugg ci showbiz bi, parce que fi ñu toll tuuti temps la ñu am. Nañ dugg ci showbiz bi. Pawlish, Noo gisee showbiz bi fi mu toll nii?
Showbiz bi loo ma ci laaj? Yàqu na, dañ koo yàq.
Yow da nga bokk ci ñi nga xam ñoo ko yàq.
Non, boo ko yàqee du tey, parce que
Parce que yow sa communication moo nekkoon.
Ba ma nit ñi bay baylee, ba may génne son di génn télé, nit ñi di ma teg ci ay clip, ñu ma invité, laa xam ne aar bi yàq naa ko.
Mais Pawlish, lu showbiz bi yàqu-yàqu, damay gis nit ñi di foo ci showbiz bi, di ci wax ay waxu foo, mais yow da nga am benn nit wala ñaari nit ñoo xam ne sa sortie yépp ci showbiz bi ci ñoom la jëm.
Bugguma leen.
Surtout Omaro.
Bugguma leen. Non, du question.
Lan mooy sa diggante, lan moo nekk sa diggante ak Omaro?
Non, du parce que man du ma wax tur, parce que dañ maa jàngal diffamation, loolu ma ñu ko jàngal. Te am Dama ko taf sama buntu kër.
Da nga wuy ji woon. Da nga wuy ji woon, waaw.
Du ma tudd kenn, mais am naa droit wax sama avis ak li ma nekk.
Omaro.
Intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy li may wax man. Ku mën a tas label, tas koñ, tas tuuru famille, tas laabaan, mën na bu jàppee label da koy lekk.
Man waaye laa xam, waaye laa bëgg.
Mais ni ko Wally def ak Wally bëgg gi mu bëgg Omaro, dañ ni l'ami de ton ami yow et ton ami. Omaro ni mu mel ak Wally ak ni ko Wally def, yow ngay wax ci Omaro te doo ci seet Wally, man tamit loolu dafay def problème.
Intéressé parce que Wally ma ñor. Man waaye rek ma intéressé, ñi ñoruñu ma parce que xam naa ni bëgguñu ma, man bëgguma.
Mais xalaatoo ni boo ko waxee dara mu metti ko, dina metti Wally wala yooyu?
Waaye léegi xanaa ku ma ñemee lay metti, ñeme ma ba may metti. Wally si maa lu may mere wala may wax ci nit mu ci dugg lu ci yoonam, man sama vie laay wax.
Mais yow la moo def ni nga mel ak Wally, mënoo woo Omaro ngeen waxtaan?
Intéressé ma, xaw ma sax numéro parce que ñoruma. Man li ma ñor mooy li may wax. Man ku mën a tas label, mën na tas xoolal màggal Tuubaa ba tas gàmmu.
Ok Pawlish, nañ dem ci ambianceurs yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy Bongoman.
Da nga koy leeral, da nga koy leeral. Waaw.
Waaw, les bongoman.
Ambiance dafa bari trop, da koy leeral.
Waaw.
Aba sa wax day leer, da koy leeral ba xam li nga yow.
Les Bongoman, sa diggante ak ñoom.
C'est-à-dire ay lan la ñoom?
Bongo ñii, bongo bongoman.
Wax ci defee da nga ko ragal, da nga koy wax ba xam ay lan lañ.
Bongoman, bongoman yu góor yi.
Ay góor jigéen lañ wala du ay góor jigéen?
Non. Non. Man non, gis nga Pawlish, man bu ma la laajee, dama la laaj pour ñu waxtaan. Dama gis say attaque day bëri loolu ci ñoom.
Am naa droit wax ñaari civil, ñaari chiffre. Ousseyn Mbaye.
Waaw, exemple la.
Exemple la. Kii nekk Amérique, nu mu tudd?
Vienna.
Vienna exemple la. Ñoom laa xam ni mën naa assuré ci ñoom ni ay góor lañ parce que gis naa leen.
Mais am nga ay xale yoo xam ne yéen a bokk génération.
Ay góor jigéen lañ. Dama lay dimbali pour nga xam léegi tey. Kaay ma si ma wax la ci bongo maa ne, sinon damay énervé, damay pousse na lay tafu ci miir bi. Kon nañu Ok.
Kaay, kaay, non, kaay, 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 kaay. Mais bu dimbali ma, bul wax gros mot parce que fii du site internet, on est en
Non, mais parce que si site internet bi day nekk direct rek, parce que li may wax du lu méchant, parce que aba ma taxaw ma saaga leen, mais damay wax pour xale yi sénégalais yi pour xam li may wax, parce que waxuma aba li may wax pourtant méttiwul, ñi ko jàppee lu méchant rek, parce que defuma dara gros mot. Am naa droit wax ni presque ñu ci bari ay góor jigéen lañ.
Ok, léegi nañu dem.
Et en plus damay dem gynécologue, am naa gynécologue bu ma jënd.
Nañu dem ci li nga xam mooy actualité réew mi.
Mais tamit mooy mënuma laaj sama xel.
ci wàllu Politique gu réew mi, ñii far fii, ñii far fële, ñii far fii di attaqué, ñii far fii.
Faruma fenn.
Donc mais lan nga gisee li nga xam mooy actualité réew mi ci wàllu politique bi?
Yaa ngi may dugal de, parce que affaire nguur du ma ci offensé, parce que xaw ma ci dara, parce que jànguma. Laaj ma ci affaire kaf yi xale. Affaire état dafa rëy, laaj ma ci leneen.
Même ma ñëw, même ma ñëw léegi ma laaj la laaj bi fin bi, après nga wax ñu say projet. Am nga ay projet quand même?
Ma Projet.
Amoo projet?
Non, xale la.
Ay Christine, merci beaucoup Christine, moom mi nga xam ni moo ñu indil xeetu nga xam ni waaw.
Ah, Christine la. Dafa xees.
Traiteur, waaw. Suma xarit la, c'est ma sœur, suma xarit, taalibe borom daaru. Donc Christine, ah waa Fatim traiteur yëpp maa ngi bég ci ñoom bu baax a baax a baax. Donc lii heure bii mën ngeen ko am ci seen i kër ba heure reer, mën ngeen am ay reer ak ay añ. Day def ari yu mel ni ay petit four, xeeti baax baax yi, ba pare day def ay saaf yàpp yoo xam ni seen kër yi mën ngeen faa reer. Donc yéen ñi nga xam da ngeen ko bëgg, mën ngeen ko woo, ngeen commandé ko. Ay xeetu sauce yu am solo moom lay àndal. Woo leen ko ci 77 600 467, 77 467 07 07, ngeen woo Christine. Xeeti baax baax yi yëpp mën ngeen ko am. Tey Pawlish, nga ni amoo ay projet parce que tu es encore jeune, mais tey mën nga ñoo wax en toute sincérité, mu nekk laaj bi mu lay mujjee laaj mu jeex.
Déedéet, boo ko laaj.
En toute sincérité, mën nga ñoo wax le pourquoi, parce que fii moo fi moom, fii mënoo fee gëj. Actualité bu am dinaa la woo ñu waxtaan. Heure boo amee jot wala am yii yërëb bees, kaay fii nga wan ko àdduna ñu waxtaan. Mais mën nga maa wax pour tey
lan ma xam rek.
Waaw, le pourquoi nit ñi yaakaar ni yow da nga am ay préférence ci ceeb, da nga am kaay nii kañ taxaw nii, le pourquoi nit ñi di yaakaar ni da nga am ay préférence ci ceeb ba ñu lay yaakaar ni sax da ngay mën a togg ceeb ak yu sew yooyu yëpp ba naan la noqos. Lu tax noqos? Noqos.
Di wax sénégalais yi.
Noqos, pourquoi noqos? Da nga ko bëgg wala?
Bu ñu émission ba émission bi tranquille te soo
Lu tax ñu lay woowee?
Mais tamit ñu ngi ma invité ci yow, xanaa mu xanaa.
Mën nga tàggoo. Noqos.
Di
Di noqos émission bi. Ndeysaan police.
Di wax benn message rek.
Réew mi Bu ñu la xamoon réew mi.
Di wax benn Di wax benn message rek.
Li ngay bañ yëpp. Beneen.
Retrouve Orange et moi, Orange Money, la boutique Orange et plusieurs autres fonctionnalités dans ton appli Maxit. Rendez-vous dès maintenant sur App Store ou Play Store pour télécharger.